Mooy télé bi bégal sama askan. Ladoum TV mooy télé bi bégal sama askan. Ladoum TV. Ladoum TV.
Aywa mbokk yi, ñu ngi fii ci Arena Ladoum. Arena Ladoum, defe naa muur min ngeen leen bu baax a baax ci Ladoumègue neuvième édition. Ñu nekk suñu partenaire, ñun waa Ladoum TV, yàgg leen di dégtal li nga xamante ne moom mooy li ñuy exposé à chaque fois bu ñu ñëwee ci li nga xamante ne moom mooy Ladoumègue. Ñu nekk ci neuvième édition, Arena ñëw jël cinq box yoo xamante ne vraiment ay sujets yu rafet yu extraordinaire la fi indi. Ñu fekkati fi suñu xarit bi nga xamante ne mooy Ndour, ñu koy nuyu di la ziar.
Maa ngi leen di fay bu baax, maa ngi leen di fay bu baax, di leen sant.
Aywa Ndour, nga ñëwaat encore une fois fii nga xamante ne moom mooy Ladoumègue Mbour, di foire bi nga xamante ni mën nañ ne waa Mbour yëpp wala Sénégal yëpp dañ koy faral di xaar, indi fi exposition bu doy waar ak sujet yoo xamante ne macha Allah. Est-ce que mën nga ñu présenter yéen ban sélection ngeen def indi ko ci li nga xamante ne moom mooy foire bi?
Xar yi moom wax dëgg macha Allah quoi, mën naa la présenter ñoom ñëpp waaw. Kii doomu Nestor la.
Doomu Nestor.
Waaw.
Ok.
Yaayam Malika la, Malika nekk doomu Magistrat ak bébé Yacine.
Waaw, yaayam ah Malika moo ko jur.
Malika moo ko jur.
Ok, mi ngi ci ban âge?
Mu ngi ci 13 mois.
Mi ngi ci 13 mois. Macha Allah. Mu ànd ak yéen femelle instant Doomu Kalidou.
Mu ànd ak ay doomu Kalidou. Ay doomu Kalidou lañ.
Ok.
Añel yëpp Kalidou moo leen jur.
Ay doomu Kalidou la àndal nii.
Yaayam doomu Teranga la.
Ok, yaay ji doomu Teranga la.
Kale yaayam doomu Amdan la.
Ok.
Kale yaayam doomu Roi Basir la.
Ok, mais ñoom ñëpp ay doomu Kalidou lañu.
Ñoom trois yëpp ay doomu Kalidou lañ.
Ok, macha Allah. Dafa mel ni
Añel bale doomu Kalidou la, bale bi nekk ci doomu Nestor yooyu.
Waaw.
Doomu Kalidou la.
Ok, fee kon mu mel ni yan femelle ngeen fa indiwaat ci box bi ngay njëkk a jot?
Ñooñu kaat yeneen kaat yële fale.
Waaw.
Ay doomu Nestor lañ.
Ok.
Nestor moo jur kaat yële.
Ay doomu Nestor lañ.
Waaw, yële.
Ok.
Waaye bu ñuul bi la Kalidou quoi.
Waaw, ok, d'accord. Ba tey mu bokk ci yan xar maal bi nga xamante ne moo nekk nii?
Boobu mooy Madia Senior. Madia Senior.
Ok, Madia Senior.
Doomu Gararaan la ak Amina.
Doomu?
Doomu Gararaan la.
Ah, doomu Gararaan la.
Waaw, ak Amina. Amina nekk doomu Saloum.
Ok.
Ak Ramses.
Ok.
Waaw.
Ba tey mu mel ni moom ànd na ak ay tëng yu nekk foofu noonu.
Ting yooyu ci femelle ting yi mu nekkal foofu. Benn bi set Mouride Sadiq la, benn doomu Mouride Sadiq moo ko jur quoi.
Ok.
Waaw.
Ok.
Ak Kalidou.
Ak Kalidou.
Waaw, beneen bi setu Cheikh Yacine la.
Waaw.
Yaayam mooy Raysa. Raysa nekk doomu Amdan ak Malika.
Ok.
Moo nekk tawu Malika quoi, Raysa.
Ok.
Waaw, moo nekk mag, nekkaat mag bu Kalidou encore.
Ok.
Waaw.
Kon daal mën na ni mel na Kalidou saf na fi sàpp.
Non, Kalidou moom saf na sàpp.
Dafa mel ni maal yi nga xamante ne daanaka yoroon ngeen leen, muy Madia, muy Kalidou, muy maal yi fi jot a jaar ñëpp, ah, muy Madia Junior par exemple. Ñoom ñëpp nekk nañ ay maal yoo xamante ne marqué nañ seen empreinte, liggéey nañ fi liggéey bu rëy.
Waaw, ñi fi jot a jaar yëpp moom, ñoom ñëpp ñu ci base bi. Cheikh Yacine moo fi moom ak Nestor.
Waaw.
Ak Mozart.
Waaw.
Ak Madia Senior.
Mozart, ndeysaan.
Ak Mozart.
Ndeysaan. Moom it dafa mel ni liggéey na liggéey bu rëy rëy fii nga xamante ne moom mooy Arena Ladoum.
Waaw, macha Allah.
Ndeysaan. Est-ce que mën nga ñu fàttaliwaat numéro de téléphone bi?
Numéro téléphone bi 77 813 35 44. Ak numéro ba nekk ci base bi quoi.
Waaw. Ok, d'accord. Arena, ku fay ñëw, adresse bi fan la exact boo ko doon tettal?
Mu ngi ci ginnaaw hôpital bi.
Gannaaw hôpitalu Mbour.
Ginnaaw hôpitalu Mbour bi.
Ok, jërëjëf Ndour, ñu ngi lay remercier bu baax.
Ladoum TV mooy télé bi bégal sama askan.